Ne wëng waa këram yi mi ngi ne fang ci yéene kay ñu xëyandool. Yëral xët mu njëkk L'Observateur, la mu fa bind mooy premier ministre Sénégal ba woon di Mahammed Boun Abdallah Dionne nee na engagé wu na, je m'engage, sa gosa samp nam dëndam, fas yéene doon candidat ngir bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Sud Quotidien nañu Boun Dionne dëkk na waa Benno ginnaaw Mame Boye Diao ak Aly Ngouille Ndiaye. Keneen a ngi ku fas te yéene topp ci ginnaaw Amadou Ba, mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne. Vox Populi di ko dëggal ci xët mu njëkk ba di ñu xamal ne Dionne bañ na ne di topp ci ginnaaw Amadou Ba. Enquête dina kay gis ne moom Mahammed Boun Abdallah Dionne fippu gi mu fippu fel yoonu boppam, berlangook boppam, fippu gi bett nañu bari. Journal bi gis na it ne Dionne amul appareil politique, waaye terewul mu fas yéene demal boppam. Li mu bëgg nee na mooy taxaw taxawaayu candidat progrès ak candidat développement. Ci xët mu njëkku Le Quotidien, moom premier ministre Sénégal ba woon di Mahammed Boun Abdallah Dionne ma nga fay wax ne parcours personnel am ci wetu président Macky Sall mooy li ko may ci lu jaadu mu wéyal xeex bi. Point Actu ne ñu Mahammed Boun Abdallah Dionne jël na indépendance am ci Macky Sall. Le Témoin di laaj ndax moom Mahammed Boun Abdallah Dionne li mu def déggoowu ko ak Macky Sall, ndax ko xam Boun Abdallah Dionne ak ni mu gëmee Macky Sall ak ni mu déggalee Macky Sall, bu xëyee xëy ne du jàppale candidat bi président Macky Sall tànn, li ñu bari di jàpp mooy réeréwu ci ak Macky Sall. Journal lay fa ne ko waxati ko, candidat bu Mahammed Boun Abdallah Dionne bi mënees na koo jàppee double bouton bu Macky Sall. Walf Quotidien nañu Benno Bokk Yaakaar tas na jamono ji tasar ba fa new ngàll féete fa. Yéenekaay bi gis na it ne candidature bu Mahammed Boun Abdallah Dionne bi candidature la bu mën a jural Amadou Ba ay ñol-ñol. Ñoxor day yomba ñoqali. Amadou Ba mi ñu def candidat Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall mi ko def, L'Observateur ne nañu mi ngi koy waxal ak mbaax ak yu baax. Ci waxtaan yu mu séqoon ak i journaliste yu nekk ci RFI ak ca France 24 fa la waxee moom Macky Sall ne Amadou Ba mi ngi ak atu yëpp ngir gagner élection yi. Mu ne bu weesoo dooley boppam, mi ngi ak dooley majorité bi ko jiital, mi ngi ak njàppale président muy man. Moom mi ko wax di président Macky Sall mi ngi ci xët mu njëkku li Quotidien. Li mu ne Amadou Ba mi ngi ak atu yëpp ngir gagner élection yi, loolee la journal bi xëy bind ci xëtamu njëkk. Bés bi Le Jour moom xëy bind ci xëtamu njëkk ne Macky Sall def na élection yi. Journal bi dellu si ak ñun ci li président Macky Sall wax démb ci candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ak li mu wax ci parti Ousmane Sonko bi ñu tas muy Pastef. Journal L'As xëy ci jaaraat moom it indil ñu explication yi Macky Sall joxe ci sens yi Amadou Ba am ngir gagner élection yi, fippu gam ci biir partem bi di APR ak tëj gi ñu tëj Ousmane Sonko. Gaz bi explosé woon ca jëppal Derklé, Libération nee nañu am na keneen ku ca ñàkkaat bakkanam, muy juróom-ñaareel doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci jéye ji am ca Derklé. Ki ci mujjee ñàkk bakkanam, Source A mi ngi ñuy wax kan la, Rokhaya Sarr la tudd, amoon 19 at. Magam di Aïssatou Tine moo doon liggéey ca kër gi gaz bi explosé woon te mujj ca ñàkk bakkanam moom it. Ci magam ju jigéen ji ci la ñëwoon vacances ba jéye ja fekk ko fa. Li jur jéye ji di gaz bu kalaate bi, Source A mi ngi ñuy xamal fa enquête ba toll. Enquête beneen bu ñu beneen yéen kay di wax fa mu toll mooy lu jëm ci xale bu jigéen bu 4 at bi laboon ci piscine bu hôtel Radisson ba far faatu. Libération nee nañu am na ñaari agent yuy liggéeyee ci hôtel Radisson yu ñu garde à vue, muy M Cissé ak C Diaw, ñooy ñi ñu dénkoon surveillance bu piscine bi. Libération mi ngi ñuy waxit ne yàlla baax ne kon ñaari xale ñoo naroon lab ci piscine ba, ndax amoon na fa beneen xale bu toll ci 5 at sa bu doon lab, waaye bàyyi moo mujj futtiku soobu ci piscine bi sowe ko.
Li ma doon tëj jotaay xibaaru digg bëccëg bi, rédaction bu télévision Futurs Médias di leen jox rendez-vous ba booru yi 19h30 ak 20h en français. Jaajëfal leen yéen téléspectateurs yi, ñu yendu ak jàmm.